Chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ma musloo ci seytaane, di tàmbalee ci bismillahi arrahmani arrahim, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam ak ay saxaabaam, di leen ñaanal xéewal ak jàmm ak mbooleem ku topp seen yoon ba ilaa yawmi diin. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne tey moo fi toog ci jotaay bi, toogaayu wala teewaayu Cheikhul Khadim, waaye itam teew fi teewaayu Cheikh Mouhamadul Fadil, di Sëriñ Abu Mbakke moom Sëriñ Jiiri moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, te di ko ziyaara te di ko ndokkeel, waaye itam di ci toftal Sëriñ Mor Mbay imam, di borom xam-xam bu mag boo xam ne mel na ñu baree bare ràññee nañ ab liggéeyam. Waaye itam di ci toftal suñu kilifa yu baax yu tedd yii. Mel na ni buñ limee damay ragal dañ dul matal, moo tax ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nuyoo bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu mel ni kaddu yi mën naa bañ a gudd, ndax mel na ni waxtu wi xaw nañoo xoj lool, ndax ni ñu ko bëggee woon mel na ni xaw naa des, ndax mel na ni dañoo xaw a yéex a tàmbali. Kon kaddu yi du nekk kaddu yoo xam ne kaddu yu gudd lay doon, waaye dañ koy tënk rek. Kaddu yi ñuy tënk rek mooy dañ koy andi ngir xamle ki nga xam ne moo war a def waxtaan wi, muy Sëriñ Mor Mbay imam. Mel ni ñu bëree bari, mel ni ñu bëree bari min nañ ko, kon yaakaar naa ne du jar xóotal wala yaatal. Sëriñ Mor Mbay imam kenn la ci kër gi, di doomi Soxna Faat Suroñ moom maam Ibrahima Mbay, di sëriñ daara bu mag boo xam ni jàpp na ni lépp lu tax ñuy wooyee nit ki ab sëriñ daara dajale ci moom, ndax ab sëriñ daara ñetti rek moo tax wala ñaar: benn di jàngale ak di tarbiya. Te ci Sëriñ Moor, ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi, bi mu jàngee xam-xam ba suñ borom cëral ko ca la mu cay cëral, dafa ñëw samp daara, toog di jàngale alxuraan, waaye itam booleeg di yar ak di jàngale xam-xam. Kon kooku ab sëriñ daara la. Bokk na ci itam am njàngam, jànge na itam ci dëkk bu sell bii di Touba. Ginnaaw bi itam jàngee na Njaareem. Ginnaaw itam jàngee na ci dëkk bu ñuy wax Kokki. Kon xam naa ne ab histoire am ci am njàng, doomi soxna la, def na li mbooleem di doomi soxna yépp di def. Muy koo xam ne nag boroom xam-xam la boo xam ne ku ñépp di diglu la ci réew mi. Sëriñ Mor Mbay imaam, bariwaa na ñu bari ñu koy diglu, di topp ay waxam wala di xaar ay xutbaam te xamuñu ko. La ko waral nag mooy wax ju am njariñ ji muy wax ak lépp wax ak bépp wax joo xam ni lu tegu ci diine la, waaye itam di wax joo xam ne wax ju tegu ci xam-xam la. Kon Sëriñ Mor ci loolu rek lay dox. Kon xam naa du jar ñuy guddal, dañuy gàttal rek, incha Allah rab bu ko defee jox ko mu daal ñuy indil waxtaan wi nga xam ne tey moom la ñu war a baaxee ci jotaay bi. Di ñaan rek ñëpp diglu ko, ndax borom xam-xam moom saa bu waxee rek nga xamee ca loo ci xamutoon. Kon ñoo ngi ñaan fu waay mën a nekk ñu diglu te ànd ak teewlu bu baax, te lépp loo xam ne jëlee nañ ko fi ci aw yiw, Suñu borom defal na ci dégg ak topp ci barke Alxuraanul Karim. Kon sëñ, bismillah.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man sanna bi sunnatihim ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi, ñu leen di nuyu nuyoob lislaam, nuyoob jullit ak morom ja, di leen balu xaq, di leen ko baal, tey ñaan Yàlla mu boole ñu tàbbal ci biir ak njëggalam, ndax ak jaamu Yàlla ci diggante njëggalal Yàlla ak yërmaande rekk ci la xaj, ndax nit dañ ko bind ci matadi, buy dund day aajowoo njëggalal Yàlla, ndax la koy sabab mooy rëcc rëcc bakkanam ya nga xam ne léegoo léegi seytaane ko koy teg, léegoo léegi bakkanam ko koy teg, léegoo léegi bànneexam ma koy teg. Loolaa tax kuy dund ku nekk dafay aajowoo njëggalal Yàlla. Yàlla Yàlla lëkkale ak njëggalam. Waaye ku faatu ku nekk it day aajowoo yërmande Yàlla, ndax yërmande Yàlla dong moo mën a tertu ab jaam ci biir bàmmeel, ab tëraayam neex ci moom. Yàlla ñu fa Yàlla defal yërmande, ndax yonent Yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi dane amul kenn ci jaam ñi, jaam boo xam ne dana dugg aljanna lu dul ci yërmande Yàlla. Ñu ne ko: xataa anta ya Rasulullah, ba ci yow sax, yow mi Yàlla yónni? Mu ne: xataa ana, ba ci man sax, illa an yataxammadani llahu bi rahmati, xanaa Yàlla sëmbartal yërmandeem ci sama kaw, loolu rekk moom mën a musal. Ndagam sangub sang yi nag salawaatullahi wasalaamu alayhi moom moo ne Yàlla du ko tàbbal aljana mukk ci lu dul yërmande. Kon jaam bu ci nekk war nga xam ne yërmande Yàlla rek ci nga xaj. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Béréb bii ma toog nag ba noppi di fi jël kàddu dana diis ci man lool, ndax ay waajur laa fi bokkal nekk, nekk fekk ay nijaay, nekk fekk ay yaay, nga xam ne ñoom ñii ñoo ma meññ. Ba ma tey jàng, ñoo jàpp ci sama loxo yóbbu ma ci béréb bi jàngukaay yi, ma jàng fa ba xame fa la Yàlla dogal ma war ko faa xam. Kon nag bu ma ñëwee ci jataay boo xam ne dajale ak bokk ko waral, ñu yëkkati kàddu jox ma ko, ma war a toog ci seen biir yëkkati fay kàddu, loolu diis na ci man. Waaye nag day doon ak sant Yàlla, ndax li muy doon ak sant Yàlla mooy bi ñuy jàpp ci sama loxo di ma yóbbu ca daara ja, bëggal ma lu baax, man ma umpale lañ ma bëggaloon, lii rekk a taxoon, maanaam tey jii moo taxoon. Kon bu ma demee ba mën a toog ci seen kanam di yëkkati fay ay baat, loola seenub liggéey la, seenub liggéey la, ndax dañuy wax ne nit ku nekk al waladu min kasbi abihi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Nee na doom fàggutee fu baayam la. Nit ku nekk yow sa résultat wu baay nga, maanaam ni nga mel sa résultat wu baay la, sa baay ko def ci yow. Yow sa résultat fan lay feeñ? Ci sa njabootu bopp. Kon ñun ñi seen résultat lañ. Kon bu ñu toogee ci seen biir it, loolu rek lañ koy mën a jàppe. Xam naa ne baat yi Yàlla mën naa dogal mu doon baat yu gàtt, incha Allah. Li ñu bëgg a waxtaane mooy aslëf ci mbokk. Ak bokk nag, ni ko boroom xam-xam yi baaxoo di waxe lool, dañuy wax ne suñ boroom bi mu bindee ak bokk daf ko wax ne ko: ana rahmaanu wa anta rahim, aqta'u man qata'ak wa asilu man wasalak. Ana rahmaanu mooy man maay Yàlla, maanaam arrahman ci turu Yàlla yi la. Wa anta rahim, yow yaay ak bokk, maanaam rahim suñ borom nee na daf koo xar ci turam li ñuy wax arrahman, tudde ko arrahim. Mu ne ko kon yow saw tur dama ko jële ci sama tur bopp. Aqta'u man qataak, képp ku la dog ma dog ko man Yàlla, waaye wa asilu ma wasalak.
Képp ku la jokk yow ak bokk, ma jokk la man Yàlla. Bi suñ Borom bindee ak bokk, dañuy wax ne daf koo aj ci kaw aras, yunaadi layla wan nahaar, ak bokk nekk fa di woote ci guddi yi ak bëccëg yi. Ana lu mu doon wax? Yaa rab, yow sama borom, sil moom wasale nii fiik, maa ngi lay ñaan képp ku ma jokk, Yàlla na ma ko jokkal yow Yàlla. Waaye waqta man qataaka fiik, maa ngi lay ñaan it yow Yàlla, képp ku la dog, képp ku ma dog man ak bokk, Yàlla nag ma ko dogal yow Yàlla. Kon jokk ak bokk dafay waral Yàlla jokk la, waaye dog ak bokk dafay waral Yàlla dog la. Kon képp ku ne ci biiru bokk te seen fa loo xam ne lu ñagas ci biir bokk ga la, te nga am kàttanuk mën a sol dal, mbaa nga am kàttanuk mën a yëkkati sa kàddu ba loola defaru, ba noppi nga seetaan ko ba loola law, yàqu ga law, yow ma nga xam ne Yàlla may na la kàddu ci biir bokk ga, mbaa mu may la ca daraja yoo xam ne lu fa yàqu mën nga koo saafara, ba noppi nga mën koo seetaan, jàppal ne dog nga ak bokk. Lu yàq ci bokk gi rek yaa ko yàq. Kon ku bëgg Yàlla di la jokk, da ngay dox ci jokk ak bokk, waaye ku bëgg Yàlla dog la it, nga dox ci luy dog ak bokk. Waaye nag ma tàmbalee ci ñu xam ne ak bokk, li ñu def nii ci la bokk, waaye ëpp na ko. Li ñu def nii muy kenn ku ci nekk ci ñun, bokkuñu fu ñu dëkk, kenn ku ci nekk dafa jóge këram, ñun ñëpp ñuy dajee ci benn bërëb toog bëgg a waxtaane suñu bokk. Waaye dañoo war a jàpp ne ëpp na ko, ndax bokk gi mi ngi tàmbalee ci biir kër yi, borom kër bi ak i soxnaam ak i jabootam, foofu la bokk di tàmbalee, ndax ñoom ñooy fondé famille. Borom kër bi ak i soxnaam ab famille lañ, beneen borom kër ak i soxnaam ab famille lañ, ñoom ñëpp ñu bokk genn càll la. Bu ñu génnee daje ci pénc ba nag, famille bi moo daje. Seyduna Aadama la Yàlla njëkk bind ci nit. Bi mu ko bindee, bàyyi ko ci biir aljanna. Bi mu bindee ba ak ruu ak aw yaramam ba mat, ba mel ni mu bëgg mu mel, fa isaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi, mu wal ak ruux ci moom. Bi mu noppee, bàyyi ko ci biir aljanna, mu dëkk fa. Nekk na fa diir bu yàgg, amul kenn ku ko wéttali, ku muy man di waxal, ndax doomu aadama nag, nit ñi moom rekk ko mën a wéttali, jinne du ko wéttali, malayka du ko wéttali. Suñ Boroom xam ne war naa am wéttal, mu bàyyi ko ba mu tëdd di nelaw, mu rocc ci faaru càmmooñam genn faar bu ñuy tudde xusayra, muy faar su dëng te sew. Bi ko suñ Borom roccee, bind ci Sayyidatuna Hawa. Bi ñu ko bindee ba bind bi mat, ñu yóbbu ko ci biir aljanna, solal ko yére aljanna, taaral ko ci taari aljanna yi ak ci takkaay aljanna yi, teg ko ci wetu bopp Sayyiduna Adam. Bi mu yewwoo ci nelaw yi, xool gis Hawa ci wetam. Malaaka yi ne nañ ñëw laaj Aadama ba xam li suñ Borom wax ne wa allama Aadama al asmaa kullaha naka la demee. Ñu ñëw ci Sayyiduna Adam ne ko: ma haadihi ya Adam, kii toog ci sa wet ku mu doon? Aadama xool ko ne: haadihi imraa, mu ne kii jigéen la. Ñu ne ko: wa masmuha, lan mooy turam? Mu ne Hawa. Ñu ne ko: lima samaytaha Hawa? Mu ne: li annaha xuliqat min shay'in hayy. Mu ne Yàlla daf ko bind ci luy dund, moo tax mu tudd ko Hawa. Malaaka yi ne ko: wax nga dëgg de. Waaw, wa limaada xalaqaha Allahu, lan moo tax Yàlla bind ko? Mu ne: xalaqaha Allahu li taskuna ilayya wa askunu ilayha. Yàlla daf koo bind moom Hawa ngir mu doon, ngir man ma doon ab dalwaayam, waaye moom it mu doon sama dalwaay.
Maanaam góor ak jigéen kenn ku ci nekk daluwaayu morom jala mooy la suñ borom di wax: wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan, lu mu ca teg, li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Dafa bokk ci kéemaani Yàlla bind gim bind ci ñun, ci suñu jëmm. An xalaqa lakum min anfusikum la wax, dama bind ci seeni bakkan azwajan, ay soxna yoo xam ne li taskunu ilayha, ngir soxna yi mën a doon ay daluwaay ci yéen. Bu ngeen génne ci biti dem wuti dépense, ndax wut dépense borom kër gi la war, jàkkoonte fa ak ay coona, jànn nañ la, xas nañ la, wax nañ lu ñu la war a wax, def nañ lu ñu la war a def, nga ànd ak say coona ba ñëw ci kër gi. Boo ñëwee dañ fee war a fekk jigéen joo xam ne day mat sëkk ki mu doon, nga xam ne boo ñëwee sa coono yi nga sonn ci bëccëg bi, musiba yiñ la teg, merloo gañ la merloo, la la naqari woon lépp, jigéen jooju ngay fekk ci kër gi moom moo war a teggal say coono. Mooy li taskunu ilayha wa jaxala baynakum mawaddatan wa rahma. Suñu borom def ci seen diggante mawadda ak rahma. Mawadda mooy cofeel, rahma mooy yërmande. Cofeel gi jigéen gee ko moom, yërmande ji góor gee ko moom. Jigéen ji moo war a sopp borom kër gi, waaye borom kër gi moom daa war a yërëm soxna si. Ñaar yii mooy fonde foyer, mooy fonde ab sëy, mooy tax kër mën a neex. Mooy ku góor ki na am yërmande ci soxna si, waaye soxna si na am ak bëgg ak cofeel ci soxna si, mooy tax mu war koo taxaw ni mu ko war a taxawoo. Kon mu mel ni bokk gi nañ koy tàmbalee ci biir kër yi, ñu tàmbalee ko ci soxna yi, ndax suñ borom nee na xalaqa zakara wal untha, dama bind góor bind jigéen, waaye nag inna sa'yakum la shatta, dama teqale seeni jëf. Kenn ku ci nekk sa rôle ci kër gi ak sa rôle moroom bokkuñ, muy ku góor ki ku jigéen ki. Ku góor ki moo war a xëy wuti dépense. Boo déggee mu ne inna sa'yakum la shatta, ku góor ki moo war a xëy wuti dépense, moo war a wut fuñ dëkk, ya ñuy jariñoo ca biir dëkkuwaay ga moom moo ko war a wut, moom ku góor ki. Ku tawat moo war a faj, ku rafle moo war a wodd, ku am soxla moo la war a taxaw ba faj soxla, moom ku góor ki. Su ko defee ku jigéen ki li ko war mooy toppatoo ku góor ki akum njabootam, maanaam toppatoo borom kër gi akum njabootam moo ko war ci biir kër gi, ak toppatoo lépp loo aju ci kër gi loo xam ne liggéeyu kër la war a doon, mooy xalaqa zakar wal unsa. Fi mu ne tey jii góor bu yoree benn soxna, soxna si xëy tukki bàyyee ko kër gi mu des fa moom, lal bi soxna si daa lal, bu ñëwee na mu ko bàyyee woon noonu la koy fekk, ndax mënu ko. Néeg bi soxna si daa bale ak ëtt bi ak wanag yi mu daa defar, bu ñëwee noonu la koy fekk, ndax góor gi mënu ko. Moo ne góor gi la muy xëy di ko daj ngir indi dépasse ci kër gi moo gën a metti li soxna si def. Waaye taxul nag góor àttan liggéeyu jigéen, donte ne góor a ëpp kàttan, moo ëpp physique, waaye mënul liggéeyu jigéen. Ndax lan? Du tabiyaam, du tempérament, bindewuñ ko ko. Su ko defee kon ñu xam ne góor gi ak jigéen kenn ku ci góor gi ak jigéen ji kenn ku ci nekk dafa am wàllam. Ma joxe ci misaal ci soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñuy wax Ummu Habiba. Ummu Habiba dafa toogal Rasulullahi muy waxtaane njariñal yor kër ak joxe dépense ak faj ñi tawat ak wodd leen. Yiw wi bari lool ba mujj Ummu Habiba ne yonent Yàlla Muhammad, tee nga ñoo ñaanal Yàlla sa borom mu bàyyi ñu ñun jigéen ñi ñuy dem ci bitti di wuti dépense di indi ci kër gi. Su ko defee bu góor gi joxe tey, bu ëllëgee ñun ñu joxe. Suñ borom yebal Seydina Jibril mu ñëw indi ko aaya ne ko wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, ndax lir rijaali nasibum mimma ktasabu wa lin nisaai nasibum mimma ktasabna. Waxal jullit ñi ne leen, jigéeni jullit ñi ne leen, Wala tatamannaw ma faddalallahu bi ba'dakum ala ba'd. Kenn ku ci nekk na yem ci cër bi ko Yàlla cërale, waaye bu muy ngéeji woo cërub moroomam. Ndax lan? Li rijaali nasibun mimma ktasabu. Góor ñi, Yàllaa ngi leen di fay yiw ci lim leen defloo ci biir kër gi, te muy yor kër gi ak joxe njël ak faj ñi tawat ak wodd leen. Waaye wali nisaay nasibun mimma ktasabna, jigéen ñi it suñ borom a ngi leen di fay ci njël li ñuy togg, kër gi ñuy setal, yére yi ñuy setal ak njaboot gi ñuy toppatoo ak gan ñi ñuy toppatoo. Kon kenn ku ci nekk sa tiyaabay bopp la. Su ko defee nag, kon foofu ñaari kàddu yi ñu fi bëgg a jàngale mooy bu ñuy génn di defar bokk gi ci biti, na fekk bokk gi ñu defare ko ci biir kër gi ba noppi. Bàyyi sa borom kër ci sa biir kër, am na yu mu la sant ci biir kër gi yoo xam ne danga caa joxe ngànt, wala boog ni mu bëgg nga doxe ko ci biir kër gi nanguwoo koo doxeek moom, waaye nga génn dem ca dajee ba solo ba jekk toog, ñu ne lu la indi fii, nga ne damay defaru bokk, te fekk yaa nga bàyyi sa borom kër, moom nga njëkk a bokkal lu jiitu ngay bokk ak kenn. Nga waroon de defar sa digganteeg moom ba mu ratax, nga door a génn defar bokk gi ci biti, nga ñagasal bokk ga ci biir ba noppi bëgg a defar ci biti, du sotti. Danaa ci faral di joxe misaal. Dañuy toog ne jàpp nañ màggalu Poroxaan, bis sàngam lañ ko war a def. Nga gis jigéen joo xam ne ci këram ak bëggam lu baax ci la koy teg. Borom këram a ngi ci biir kër gi, mu tàggu ko, borom kër gi ne ko tee ngaa toog, ndax gone yi lii, gone yi laa, boo demee kenn du fi nekk, te yaa war a def li, yaa war a def li. Mu ne ko mënumaa ñàkk màggal gi. Te boo demee ba ca màggal ga, la nga fekk ñu di ko waxtaane mooy jikko yi Sayyidatuna Maryama Soxna Jaara Buso. Te la nga dégg ñu di la ko wax ci jikkoom lépp weesuwul na mu nekke woon ak sëriñam Sëñ Mor Anta Sali. Jeex na, loolu rek lañ lay wax, ak na mu farloo woon ci jaamu boroomam ak fa mu tegoon tànkam ci siraatal mustaqim. Loolu lañ lay wax ci moom. Waaw, koo xam ne dafa déggal borom këram ba am ngërëmal Yàlla, ñu wutal ko bis di ko fàttaliku, yow nga juuyoog sa borom kër ba noppi dem na da ngay dem ci màggalam, dem nga ngay dem ca màggal ga, lu mu lay jariñ? Lan la lay jariñ? Ndax moom am ndigalal borom këram, maanaam am ngërëmal borom këram moo ko may lim am. Yow nag nga xotti ngir sa ndigalal borom kër ngir dem teewee ab bisam. Loolu it mbokk yi dañ koy bàyyi xel, bala ñoo defar bokk gi ci bitti, nañ ko defar ci biir kër yi ba noppi. Bokk na ci yooyu xew yi nga xam ne danay faral di am, moo xam dëj la, moo xam ngénte la, moo xam céet la, moo xam xew wu mën a doon. Léegi-léegi nit ki dana ñëw tàggu borom këram ne ko dama caa bëgg a dem. Borom kër gi ne ko tee ngaa toog, ndax boo demee kër gi kenn du fi nekk. Mu ne ko samay naw lay fay daje, mënu ma faa ñàkk dem. Nga xam ne borom kër bi day ñàkk pexe, mënta xëccoog yow, mu bàyyi la nga dem. Ana looy ragal? Mooy da ngay ragal nit ñi dajee fa ba noppi ñu ñàkk laa gis, maanaam baatub ginnaaw ngay ragal. Moo ne day ngërëmal ñi ngay dabu ba tax nga xotti ngërëmal sa, maanaam kàddu sa borom kër. Ñi ngay dabu seen ngërëm, seen ngërëm mënu laa jariñ dara. Ndax fa laysa yuxnika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fahit an zalida. Cheikhul Xadim nee na képp ku la mën a gërëm te nee na amoo ngërëmal Yàlla, ngërëmal nit ñi, ngërëm liñ la gërëm amul rek, amul lenn lu may jariñ. Fa laysa yuxnika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fahit an zalida. Bu la nit ñëpp gërëmee te Yàlla gërëmu la, ngërëm la du la jariñ dara. Kon nag nit naka lay mën a xottee kàddu borom këram ngir ne lan damaa bañ ku ma xas wala damaa bañ yeddal? Yow day bañoo sa borom kër mere la, waaye nag bañ nga nit ñi mere la. Te ngërëmal sa borom kër moom dana la jariñ, waaye ngërëmal nit ñi du la jariñ. Merum sa borom kër mën na laa lor, waaye ngërëmal merum nit ñi mënu laa lor. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Kon bokk gi, bala ñu ko defar ci bitti, nañ ko defaree ci biir kër gi ba noppi. Bokk na ci yooyu muy nekki nii ci biir kër gi, jigéen ñi nga xam ne Yàlla daf leen a boole ñu bokk benn borom kër.
Dañ koy faral di tudde wujje, waaye doonu ko. Ñaari nit ñi Yàlla boole ñu bokk benn borom kër, duñu ay wujj, ay mbokki daara lañ yoo xam ne Yàllaa leen boole ñu bokk wërsëg. Ndax jigéen ji wutuloo wuñ ko ab dund, borom kër gi la wutuloo ab dund. Jigéen ji lu ko war mooy toog ci biir kër gi ñu yor ko, wërsëgam di jaar ci loxol borom këram. Borom kër gi day yor wërsëgam, yor wërsëgi soxnaam, yor wërsëgi ay doomam. Loolaa tax mu mën a yor dund bi, mën a wodd njaboot yi, mën a wodd soxna yi, ku tawat mu mën laa faj, ndax dafa boole seeni wërsëg téye ko. Fi mu nekk amul soxna, nekk moom cundum, wërsëgam mënta tolloo ki yor soxna. Ki yor soxna yori doom, wërsëgam du tolloog ki yor soxna te yoruti doom. Ki yor nangami soxna muy ay zawjaat, soxna yu limu, ba tey wërsëgam du tolloog koo xam ne benn la yor. Noonu la Yàlla tëralee àdduna. Su ko defee nag, yow jigéen ji nga xam ne da nga nekk ci biir kër di sëy, waxtu bi dafa jot. Waaw, kon bismillah. Waaw, kon de xam naa ne dañuy tënk rek incha Allah ay baat yu gàtt gàtt te tëje ci waxtaan wi. Ñu ngi tolloon ci laa biirante gi nga xam ne war naa am ci biir kër yi, ci diggante mbokk gi. Ndax nag li ñu war a xam mooy lépp lu nit di def dafa war a am pas-pasu wut ci yiw wu mu dawal ci biir bàmmeelam, waaye it wut ci ngërëmal Yàlla. Te li gën a am solo, boo ko bàyyee dem ci la war a mujj di ca wut yiw, doo ko ca am. Boo gisee ñu tàmbalee ci waxtaane ci biir kër yi, mooy da di ne bala ñoo defar ak bokk ci bitti di daje ne dañuy waxtaane suñu bokk, nañ ko jéem a defar ci biir kër yi ba noppi. Ndax bari na lu yàqu te ci biir kër yi la yàqoo. Mën naa cee joxe misaal. Aw jigéen woo xam ne ñoo bokk benn borom kër bu leen yor, ñu bokk genn bokk, ñu woote tuuru famille, ñu war a ànd dem ci. Te yéen ñaar ñi bàyyi ko ci biir kër gi war a dem ci tuuru famille bi, yéen ñaar du ngeen wax. Ci biir kër gi kenn du ci xëy nuyu moroomam. Yéen ñaar ñi bokk borom kër ne ci biir kër gi, amu ci kenn koo xam ne sa doomi moroom dana la jege, amu ci kenn koo xam ne li mu yéene doomi boppam ji yéene na ko doomi moroomam. Ngeen bokk nekk ci biir kër gi ba noppi ànd xëy bis génn ne da ngeen di dem ci tuuru famille ba. Waaw, man damaa yaakaar ne dañoo waroon a defar biir kër gi ba noppi door a génn dem wuy ji ci ëtt ba. Loolu moo war a jiitu. Moo tax ma jàpp ne dañoo war a defar biir kër yi. Li ma doon wax sànq ci li ñuy tudde ak kujje, kujje du kujje. Kenn ku ci nekk ki nga bokkal ngeen bokk kër di sëy, sa mbokkum daara la, waaye du sa wujj. Dama ciy joxe misaal ci Soxna Anta Ndiaye Mbàkke, mooy way juru Maam Cheikh Anta, mooy way juru Sëñ Afiya Mbàkke. Soxna Anta Ndiaye moo jiitu ci kër Sëñ Mor Anta Sali. Li ko dugal ci kër ga dafa mat a xam. Moom ab jigéen la ci Sëñ Mor Anta Sali, war koo wàcceel soxnaam. Bi mu ñëwee ci guddi gi, ñuy xaar gan gi ñëw, ñu dem jëli ko. Gan ga am ngànt ak déggoo amu ca, bañ na kon du mën a war tey, te mbokk yépp a ngi toog di xaar gan gi ñëw. Soxna Anta Njaay Mbàkke mi waroon a wàcce ne kon mën naa jël palaasu soxna si nga xam ne moo waroon a ñëw te ñëwut te fomm, ndax ginnaaw ak ñàkk déggoo am na ca, bañ ne léegi mënatut a dem, léegi naa jël palaasam, ndax gii tas yaakaar man du ma ko fekk. Nga xam ne ci guddi googu lañ ko fas, muur ko, mu daldi far dugg ci biir néeg bi, te moom dafa ñëwoon rek ngir wàcc si soxna. Ndax loolu amati na ci suñ jamono.
Te moo ne ñun bu ñu leen wootelee ak màggal ñu wujj, bu ñu leen waxtaanee ñu ngi fettasu ak sar xole, bu ñu leen laajalee ñu joxe. Yooyu am na solo, waaye dama jàpp ne jikkoy mag ñoo ñu roy ko moo ëpp solo. Buñ ko waxtaanee ñu daanuy jël joxe aide, waaye buñ noppee nag jàpp nañu wareesu leen roy. Soxna Anta Ndiaye moomu bi mu nekkee kër sëñ Mor Anta Sali ab diir amu fa doom. Sëñ Mor Anta Sali, soxna Mariama Bousso, soxna Jaara mi nga xam ne moo fa fekk soxna Anta Ndiaye, maam Anta Ndiaye moo ko doxi, moo fa yebal sëñ Mor Anta Sali ne ko demal seet doomi soxna Asta Walo ji, ab xaafisa la, boroom xam-xam la, te multazima la, ko sàmm la, te sa bokk la. Keroog ba mu ca waree dem, dafa dem dindi ci kumbaam ci lafu séram jox ko lu mu fa yóbbu. Te moo ne moom kat wujj lañ koy wutali, moom mu nangoo yeble. Yemul ci yeble gi, yemul ci yeble, yemul ci yeble, waaye yëkkati alalam dugal ca ngir ñu mën caa joxe can. Yemul ca loola, bi soxna Mariama Bousso ñëwee moo fa njëkk am takk ndeer, moo njëkk am leer ci biir kër Sëñ Mor Anta Sali. Xanaa loolu de waroon na koo jural ñaggi-ñaggi xol, ndax moom moo jiitu ci kër gi ak anam gi mu fi ñëwee, wëlbati ko kii moo ko dox ba mu ñëw ci kër gi. Yow amoo fi doom ba noppi moom mu njëkk la am doom. Ñun bu doon ci suñ jamono ji, ci suñ jamono ji da ngay gis koo xam ne moom dana sol aw dàllam ne kii doomam ji du fi doone dara, mbaa doomam ji du fi tekkee, ndax lu tax ma jiitu ko ci kër gi, oo ma fi doom ba noppi moom mu ñëw rek daal di am doom. Waaye ka soxna Jaara meññ ak moom ki meññ moom xàmmewu leen. Lu ko waral dafa defaru. Kon defaru mooy li am solo. Bi ci des mooy keroog bi sëñ Mor Anta Sali tollee ci wàcc ab liggéey, woo Cheikhul Khadim, te boobu magut ci kër, magut ci këram, waaye nag ñim jaboote ñëpp moom la ci gën a doyloo, ndax jikko yi Yàlla def ci moom. Cheikhul Khadim suñ borom daf ko waajal, def ko muy ab rabbaani yu, maanaam dara amul ci moom cër loolu Yàlla. Bi nga xamee ne sëñ Mor Anta Sali woo na ko ngir di ko dénk boppam, soxna Anta Ndiaye toll ca perma dégg li sëñ Mor Anta Sali di wax. Ba mu génnee dafa woo maam Cheikh Anta ba mu ñëw, mu ne ko sa mag jee fexeel ba bëri ca kin njëkk, ndax sa baay ni mu toll ci réew mi, fu nekk aw nit di fa takk, di takk ay fas, di ñëw ci daaraam di sàkku si xam-xam, mu wëlbatikuwaat sa doomi baay ji mu mën di ko dénk boppam, bu la ca kenn jiitu. Jamono ji ñu toll, ana jan jigéen ngay gis muy toppaloo doomam doom yu jëm? Yooyu mbokk yi ay jikko la yoo xam ne dañ ko war a roy ca mag ña. Gis nga bokk borom kër di sëy, bokk wërsëg rek la, waaye wërti jur ak noonoo. Kon bokk yi dañ ko war a defaree ci biir kër yi ba noppi door koo génn ci ëtt yi. Ay jullit bu ñu dëkkee dañoo war di yéenante yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yanbaxi lil muslimina an yakunu baynahum bi nasihati baadihim baadan wa taraxumihim baynahum kamathalil udwi min al jasad. Yonent Yàlla Muhammad nee na aw jullit buñ dëkkee dañoo war di laabirante, dañoo war kenn ku ci nekk nga ñeewante ci sa morom, kenn ku ci nekk yërëm sa morom, ba dañuy mujj ñoom dañuy mel ni benn cër ci aw yaram. Isa shtaka ba'duhu tadaa al jasadu kulluhu hatta yadhhaba al alamu min dhalika al udw. Aw yaram cër yi dañ ca taq, waaye fi ne benn cër buy metti yaram wépp dañuy yëgandoo mettitu cër bi, te moo ne benn cër rekk ci metti. Waaye bu laajee ñàkk nelaw benn cër du tëdd, bu laajee ñàkk lekk benn cër dutu am ñam, bu laajee ñàkk naan benn cër dutu naan.
Te moo ne benn cër rek moo ci metti, waaye bu benn cër boobu di metti, mboolem cër yépp ñoo ko yëgandoo. Kon ay bokk bu ñu bokkee nekk ci biir kër, kenn ku ci nekk dangaa war a mel ni ab cër ci sa morom, ci aw yaram. Luy metti sa morom nga bokk ko moom, lu naqari sa morom nga bokk ko moom, lu jafe ci sa morom nga bokk ko moom. Ay bokk bu ñu bokkee dëkk ci biir kër, nii lañu war a nekk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daa wax ne al muslimu mir'atu axiihi, ab jullit bu dëkk ak mbokkum jullitam di mbokkam, nee na dafa war a mel ni ab seetu. Naka la nit ki war a mel ni ab seetu ci yow? Mooy bu xoolee sa jëmm, day gis boppam ci biir. Maanaam day gis ne li nga yéene sa bopp nga ko yéene, li nga bëggal sa bopp nga ko bëggal, li nga jàppe sa bopp nga ko jàppe, li ngay defal sa bopp it loolu nga koy defal. Loolu mooy al muslimu mir'atu axiihi. Maanaam jëmm ju nekk, sa mbokk mi nga bokkal nekk ci biir kër gi, bu xoolee sa jëmm dafa war a gis boppam ci sa biir. Maanaam dafa war a gis boppam ci sa biir, mooy li nga yéene sa bopp lépp dafa war a gis ne da nga ko koo yéene. Kon bala ñoo génn di defar bokk gi ci bitti, nañ ko defar ci biir. Bokk na ci it liy rafetal ak bokk ci biir kër gi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi min al xayr. Nee na amul kenn ci yéen koo xam ne dana gëm Yàlla gëm gu mat, lu dul ne li mu yéene boppam ci yiw daf ko yéene mbokk jullitam. Moo ne mbokk yi ak a bari ay mbokk yu bokk ci biir kër di sëy. Nga nekk ak nit mu jaboot, nga jaboot, yéen ñaar ñëpp ngeen bokk jaboot ci biir kër gi. Yow li nga yéene sa jabootu bopp moom nga ko waroon a yéene, waaye yow ci sa bopp nga yéene sa jabootu bopp tekki, nga yéene sa jabootu bopp doon dara, waaye sa mbokkum daara mii nga bokkal nekk ci biir kër gi, moom saa soo xëyee yaa ngi wut ab maaman boo xam ne danga naan ko na nga fexe ba sama mbokkum daara mii ay doomam buñ sut samay doom. Aka bari koo gis fii ci mbedd mi tey jii muy wëreelu, te la ko tax di wëreelu ca mbedd ma mbaa la yàq xelam ba teqali ko xelam, mu nekk ci sën yi di taxawalu, la ko ko def ma nga ci biir kër ga te ci bokk la bàyyi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi min al xayr. Nit du gëm Yàlla mukk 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 lu dul ne lim yéene boppam ci yiw, yéene ko njabootam, daf koo war a yéene mbokki jullitam ba noppi yéene ko seeni njaboot. Bokk na it liy defar ak bokk ci biir kër gi mooy suturaalante. Nit ku nekk ki nga bokkal dëkk ngeen war a sàmm seenu bokk, war ngaa defar sa digganteeg moom ba képp ku koy jëw bu la seen noppi. Waaye am sa doomi baay, ngeen bokk benn baay bu leen jur, te képp ku koy jëw yow lay xaar nga ñëw, mu door koy jëwee ci sa kanam, loolu du defar bokk. Maanaam yow dangaa war a mel ak moom ci rataxaay akuk juboo akuk bennoo, ba képp kuy wax ci moom ak safaan bu la séenee noppi. Ndax lan? Da nga ko dul may kenn. Ndax boo bokkee nit baay ba noppi, foo toogee lu baax dong ngay wax ci moom, yiw rek ngay wax ci moom, ñu gis leen ngeen doon benn, seen diggante ratax, du ngeen réeroo, fu ngeen toll yéen a ngi waxtaan. Kooku ku ko bëgg a wax lu ñaaw bu la séenee dara noppi. Waaye nag bu fekkee ne da ngay toog ak nit ne ko ah sama grand bi de nangam ak ki nangam, wala nga toog ak nit ne ko sama boy bi de nangam ak ki nangam, bu ëllëgee bu ko bëggee wax ab safaan, bu ko dee wax ab safaan bu la séenee du noppi, ndax jëw nga ko ba tey mu dégg, yàq nga deram ba tey mu dégg. Kon bokk gi dañ ko war di defare ci biir kër gi. Ki nga bokkal baay dangaa war a xam ne jenn deret ji daw ci seen biir yéen a ko bokk, nga yéene ko li nga yéene sa bopp, waaye di jëflante moom it li ngay jëflanteeg sa bopp. Kon bokk na ci liy defar ak bokk mooy suturaalante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man satara axaahu muslim satarahu llahu fi dunya wal axira. Koo xam ne yaa ngi suturaal sa mbokkum jullit, Yàlla dana la suturaal fii ci àdduna, waaye dana la suturaal ëllëg yawmal xiyaam. Waaye bokk nit ngeen bokk nekk ci biir kër gi, Ci misaal, ñun de ci tuur famille ba lañ jëm, suñ famille bee war a dajee, te yéen ñaar ñi war a jógee ci kër gi, kenn ku ci nekk bi nga sangoo ba noppi yaa ngi toog di xaar sa morom sol. Ndax lan? Bëggoo bokk rek moom ab cor. Te nee nga da ngeen di defaree ak bokk, waaye dangaa jubóo di koog moom, jubóo di koog moom ba bëggoo lu mu sol nga sol ko. Loolu bari na ci jigéen ñi fi ne ci biir kër yi. Ku boo da ngay nekk ak sa wujj, boo sangoo ba pare moom it mu sangu, da ngay toog xaar ko ba xam lu muy sol. Ndax yaleen seen borom kër xottil te ngeen bokkale ko, da ngay bañ solu mu dugg ci biir sol ngeen bokkale. Moo tax da ngay xaar ba mu sol, boo su ko defee nga dem sol safaan ba. Bu ngeen dem xewit da ngay xaar ba mu solu nga dem sol safaan ba, wala boog nga xaar ko ba mu solu nga dem génne lu gën a valeur lim sol. Te nee nga da ngeen di dem defare ji ak bokk, waaye bokk gi ci biir kër gi moom defaroogut. Kon bokk yi nañ koy defar ci biir kër gi bala ñu ko génne ci biti. Dañoo dem ci turu famille ba ne dañuy defar suñu bokk, maa ngi yow ñoo bokk génne ci kër gi, waaye bu ñu demee fii laay toog, kee toog yi fële, te ñun ñaar yoo bokk génn kër guñ jóge. Kenn ku ci nekk yaa ngi dend ak sab xarit di jëw sa morom moo xam ne yéen ñaar ñiy jëwante yéen a bokk génne ci kër ga. Te li leen dajale ci jataay bi mooy nee nga da ngeen di defar seen bokk. Bokk gi nekk kon dafa waroon a defaroo ci kër ga ba noppi door a ñëw ci penc bi. Bokk na ci ay bokk bu ñu bokkee dëkk, dañoo war di wuññilante njàqare. Kenn ku ci nekk dafa war di wuññil njàqare moroomam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: wa man nafasa an axiihi kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatahu yawma alqiyaama. Képp koo xam ne wuññil nga njàqare ci sa mbokk, nee na Yàlla dana wuññil njàqare bis penc ba. Nit ku nekk boo bokkee nekk sa mbokk ci sa biir kër, ci seen biir kër, saa su amee yitte ju ko tee nelaw, bul nelawati mukk te yitteem fajuwut. Saa su amee yitte ju ko tee mën a noppalu, bul noppalooti mukk te yitteem ja fajuwut. Saa su amee yitte ju ko xañ jàmm, bul amati jàmm mukk te yitteem jooju fajuwut. Waaye nun dañuy nekk ci biir kër gi, waxuma la ngay jóg di dox ci yitte sa mbokk, waaye yow da ngay jóg di dox ci yitte joo xam ne day xañ sa mbokk moomee jàmm. Loolu nag du defar ak bokk, ndax bis bu set nga gis ku bàyyi mbokkam ci kër gi, sol aw dàllam di dox yitte joo xam ne bu yitte joojee sottee mbokkam yi day ñàkk jàmm. Te fekk ne yow kat da ngaa waroon a fexe ba ni ngeen bokkee nekk ci kër gi, saa su ñàkkee jàmm yow nga ñàkk jàmm ngir mu am jàmm. Saa su amee njàqare nga jël njàqare ja bokk kook moom li fi ak njàqare ja di dañ ci moom. Saa su amee yitte nga jël yitte ja def ko muy sa yitte li fi ak yitte ja di faju. Kon mbokk gi nañ koy defar ci biir kër gi, door koo génne ci biti. Buñ ko defarut ci biir kër gi, buñ ko génnee ci pénc mi ne dañ ko fi defarit du sotti. Ndax dañuy nekk ca pénc ma ne dañoo war a waxtaane bokk gi, di fa jëwante, di fa yàqantey der, di fa waxantey safaan, ba teqali koo jot kenn ku ci nekk delluwaat ca kër ga. Su ko defee la ñu dajale woon ca pénc ba du am benn njariñ. Kon nañu defar dëkkaale gi ci biir kër gi. Xam naa ma daaneel, bokk na it ci ngëneelal jokk ak bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa xataa abdun xudwatayni ahabba ila llahi taala min al qudwati ila salaati al faridati wa xudwatin ila fi rahimil muhrim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam, maanaam amul benn jéego bu nit di jéego ci àdduna, maanaam benn jéego bu nit di jóg di ko dox, boo xam ne gën na ñaari jéego yii, muy jéego boo xam ne nit ki daf koo séq ngir dem jàkka, ak jéego boo xam ne nit ki daf koo séq ngir dem defari ak bokkam. Kon mbir mu nekk la ca ëpp solo mooy nga xam ko bala nga koo dox. Xam nga ñun ñépp nee ñu defar ak bokk moo ñu fi dajale, waaye fii ne bi ñu tàmbalee waxtaan wi ba nëgëni Bi ñu tàmbalee waxtaan bi ba léegi, ñaata yoon lañ fi jël micro bi ne nit ñi nañ noppi, nit ñi nañ noppi? Nga xam ne dana bari nit koo xam ne mën naa ñëw ci jataay bi ba jóge fi, te lañ doon waxtaane ci bokk ga du ci yóbbaale dara, ndax bañ koy waxtaane amul woon paal ca waxtaan wax. Te moo ne day li tax ñu war a jiital xam ci jëf mooy lii. Maanaam nit ki bu fekkee ne xam na ba noppi door a jëf, day tax li muy def mu jox ko gëdd. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn jéego bu nit di seq ci àdduna bu gën, bu ëpp tiyaabo, jéego bi nit di seq dem jàkka ja, ak jéego boo xam ne nit ki daf ko seq ngir dem ci béréb boo xam ne dañu faa daje ngir defar fa ak bokk. Ak bokk nag, ki ko bëgg a defar, dafa am benn nit bu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ab saxaabi yu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: "Inna lii arxaman asilu wa yaqta'uni." Mu ne ko: "Man de dama am ay bokk, damay def fu ma toll maa ngi jokk samay bokk, waaye ñoom dañ may dog. Inna lii arxaman asilu waaye wa yaqta'uni, dama leen di jokk, ñoom ñi di ma dog. Wa afu wa yazlimuni, damay def fu ñu toll ñi di ma tooñ, may jéggale. Wa ahsinu wa yasi'uni, fu ma toll damay rafetal, waaye ñoom dañuy ñaawal di jëme ci man." Daal di laaj yonent Yàlla Muhammad ne ko: "Afa ukaafi'uhum, ndax ma fayonteeg ñoom?" Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Déedéet. Idan tastarikuuna jami'an." Mu ne ko: "Boo fayonteeg ñoom da ngay yem ak ñoom. Boo fayonteeg ñoom da ngay tolloog ñoom ay jikko. Walakin xuz bil fadli." Mu ne ko: "Yow jëlal li baax te bàyyi leen safaan ba. Wasilhum, te nga jokk leen, ndax fa innahu lan yazaala maaka zahirun min Allahi ma dumta ala dalik." Mu ne ko: "Doo dañ mukk di nekk ci ndimbalal Yàlla li fi ak say bokk ñi ngi lay dog nga di leen jokk, li fi ak say bokk ñi ngi lay tooñ nga di leen jéggal, li fi ak say bokk ñi ngi ñaawal di jëme ci yow, waaye yow ngay rafetal di jëme ci ñoom. Li fi ak ñett yooyu mi nga am, doo dañ mukk ci di nekk ci ndimbalal Yàlla." Ndax dañuy wax ne ñett ngi nii yoo xam ne jikkoy waa aljanna la, salaasatun min axlaaqi ahli janna. Am na ñett yoo xam ne jikkoy waa aljanna la. Bi ci njëkk mooy al ihsaanu ilal masi, mooy jëflanteeg njëkk koo xam ne moom day jëflanteeg yow safaan. Xam nga ki nga xam ne dafa laa jëfal njëkk, ëllëg nga jëfal ko njëkk, kooka da nga ko fay njëkk li. Waaye njëkk dëgg-dëgg mooy nit ki def la ab safaan ba noppi yow nga fay ko njëkk, nga fay ko ak njëkk. Maanaam nit ki def la ab safaan, nga mën koo delloo safaan ba, ba noppi delloo ko ak njëkk. Waaye nit ki defal la lu baax, nga wëlbati ko defalaat ko lu baax, daf laa defal njëkk, nga fay ko njëkk ga. Kon liy jokk ak bokk mooy bu fekkee ne ñaawal na jëme ci yow, yow nga rafetal jëme ci moom, mooy al ihsaanu ilal masi. Wal afu amman zalama. Bi ko ñaareel mooy ngay jéggal ki la tooñ. Maanaam nit tooñ la, nga mën a fayu ba noppi jéggal ko. Waaye bu fekkee ne nit ki daf laa tooñ, nga xool xool xamoo fooy jaar ba fayu, nga xam ne dangaa néew doole, dangaa ñàkk pexe, nga door ne ko baal naa la wala bàyyi naa la ak Yàlla, bu boobaa loola du njëggal, maanaam ñàkk pexe la. Lii ak njëggal mooy sa mbokk tooñ la, nga am possibilité mën a fayu tooñ gi ba noppi jéggal ko te Yàlla tax, ngir mbokk ngeen bokk. Mooy wa afu amman zalama, lu jafe la nag. Wal baxlu liman xarama mooy ñetteel bi. Nit am man laa defal, war laa defal, nga xam ne kii sa mbokk la, moo la tane, mën na laa defal te war na laa defal, ndax bokk ngeen ko te it séq ngeen ko, waaye nag mu xañ la, defalu la. Mu dem ba jëmm ji, jëmmi jamono lam mënoon mënatu ko, yow nga tane ko, mu mel ne tey jii yaa nekk palaasam, yor lam yoroon, yow nga wëlbatiku lam waroon a def ci yow démb te defu ko woon, nga di ko def ci moom. Xam nga ki nga xam ne dafa man, ngeen bokk, Mu man di la defal, di la defal, di la defal ba mu xëy mënatut. Yow mi nga xam ne yaa tële woon démb, tey jii nga man, moom mi mënoon démb mu tële, nga ñëw di ko defal ndax moo la doon defal démb, kooku da ngay fay bor, da ngay fay bor. Ndax démb bi mu mënee daf laa taxaw woon. Léegi kon bu tëlee te yow nga man, boo ko dee taxaw da nga koo fay bor. Waaye lay ak njëkk dëgg-dëgg mooy ki am xañ la, nga xam ne daf laa xañ, mën na laa defal, war na laa defal, ndax yéen a ko bokke, ba noppi mu xañ la alalam. Bis na ñëw mu ñàkk ko, yow nga am ko ba noppi dem di ko defal. Loola mooy ak bokk. Doyuta? Doy na de xanaa. Kon boog ma tëjee ci ñetti mbir yoo xam ne salafu saalix lim nañ ko, wa 10 mbir laa bëgg a wax, yoo xam ne salafu saalix lim nañ ko. Dañuy wax ne anna silati rahim asru xisaalil mahmuda. Jokk ak bokk am na 10 mbir yoo xam ne képp ku nekk ci bokk war nga koo xam. Awaluha, mu ne bi ci njëkk mooy anna fiha ridallahi taala. Nee na jokk ak bokk ngërëmal Yàlla daf cee nekk, ndax li annahu amara bi silatu rahim, suñ borom moo digle ñu jokk ak bokk. Kon mbokk yi, ñun ñi dajee fii ci ron baas bi, nañu xam ne ñun ñëpp ñi ngi ci ron ngërëmal Yàlla, ndax dañoo bàyyi suñu yitte, bàyyi suñu soxla, dajee ci benn béréb ngir waxtaane lu rattaxal suñu bokk. Te waxtaane bokk ndigalal Yàlla la, moo tax képp ku ko def rek Yàlla gërëm la. Bi ko ñaareel mooy idxaalu sururi alayhim. Waxtaane ak bokk dafay tàbbal mbégte ca xoli bokk ga. Te wax nañ ne anna afdal al amali idxaalu sururi ala al mu'min, maanaam jëf yi gën ci mboolem jëf yi mooy tàbbal mbégte ci xolu ab jullit. Tay bokk bu ñu dajee di waxtaane seenu bokk, kenn ku ci nekk yaa ngi tàbbal mbégte ci xol sa borom. Fii bari na ñu fi dajee ñoo xam ne gëj nañoo gise, te xëy na bu doonul woon jataay bi gëje ge mën naa ëpp, ndax la ko sabab mooy yittey jamono. Kenn ku ci nekk nga gis ak sa morom, saafu anteeg moom, waxtaan ak moom, ña bokkoon daara fàttaliku seen daara ja, doomi bàjjan ja ak doomi nijaayeen ja tooñante, ña bokkoon dëkk barab sàngam, kenn ku ci nekk gis ak sa morom, tàbbal mbégte ci xolub sa borom. Te jëf yi gën ci jëf yi mooy idxaalu surur ala qalbi mu'min, tàbbal mbégte ci xolu jullit. Bi ko ñetteel mooy am na fiiha faraxul malaayikati. Jokk ak bokk dafay bégloo malaayika yi, ndax li annahum yafraxuna bi silati rahim. Malaaka yi bu ñu gisee ay mbokk yoo xam ne dañoo bàyyi seeni soxla dajee ci benn béréb na dañuy waxtaane seen bokk, malaaka yi dañu leen di sàpp, maay dañu leen di wër di leen ñaanal njéggalal Yàlla ak yërmande Yàlla ba keroog ñuy jóge ca jataay ba. Ba dégg ngeen ko bu baax, ay bokk yu dajee ne dañuy waxtaane seen bokk, waxtaane lu ko rafetal ak lu ko dëgëral, diir ba ñuy am ca jataay ba, malaaka yi dañu leen wër di leen ñaanal Yàlla ak njéggal, di leen ñaanal Yàlla yërmande. Kon mën nañoo rafet njort ci ne suñ jataay bii bala ñu fee jóge ñun ñëpp, Yàlla mën nañu fee fóotale suñuy bàkkaar ba bu ñu fiy jóge di dellu ci suñuy kër du ñu bale dara. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Bi ko ñeenteel mooy anna fiha husnu sanaa'i min al muslimina alayhi. Jokk ak bokk dafay waral rafet aw taggin. Maanaam képp ku nekk ci biir bokk te gën caa sonn, dàq caa doxu bokk, gën a sonn ci luy dëgëral bokk ga, Gën a sonn ci lu koy rafetal, biir bokk ga moo cay gën a rafet aw tagg. Ndax fuñ ko tudde rek da ngeen dégg ñu ne ku bëgg ak bokk la. Fuñ ko tudde rek da ngeen dégg ñu ne ku nangoo sonn ci bokk la. Fuñ ko tudde rek da ngeen dégg ñu ne ku baax la. Kon defar ak bokk dafay waral nga am aw tagg wu rafet ci si biiru bokk. Bi ko juróomeel mooy idxaalul xammi ala iblis alayhi laana. Defar ak bokk dafay tàbbal njàqare ci xolu iblis. Ndax iblis li ko indi ci kaw suuf yàq ak bokk daf cee bokk. Maanaam dafa bokk ci ay mission mu yàq ak bokk. Li gën a naqari iblis ci kaw suuf mooy mu gis ñaar ñu war a ànd ba noppi seen diggante ratax. Mooy li ko gën a naqari ci àdduna. Ñaar ñu war a ànd ba noppi seen diggante ratax. Jëkkër ak jabar mu ñëw fekk seen diggante ratax, amul lu ko neex. Baay ak doom mu ñëw fekk seen diggante ratax, amul lu ko neex. Ay wujj yu nekk ci biir kër di sëy, seen diggante ratax, amul lu ko neex. Yaay ak doomam seen diggante ratax, amul lu ko neex. Ba ca xarit ak morom ja sax di ànd, ku gis kii gis ka ca des, amul lu ko neex. Iblis dafa bokk ci liggéeyam ci kaw suuf mooy yàq ay diggante. Bu sañoon moom kenn du ànd ko war a àndal. Kon nag saa soo xamee ne ay bokk daje nañ di waxtaane seen bokk, na leen wóor ne iblis moom nee na waqet wan leen ginnaaw daw. Kon dajee di waxtaane ak bokk dafay tàbbal njàqare ci xolub iblis. Juróom benneel ba mooy ziyaadatun fil umr. Jokk ak bokk dafay yokk aw fan. Yonent Yàlla Muhammad nee na yaara ngi nii yoo xam ne ku ko nekk ci sa biir bokk, Yàlla dana la ko wërsëgale. Ba ci njëkk mooy fanu gudd. Képp ku nekk ci bokk, gën a sonn ca bokk ga ci lu koy defar, gën a sonn ca bokk ga ci lu koy rataxal, gën a sonn ca bokk ga ci luy jubóole nit ña, Yàlla dogal na mbokk ga moo ci gën a gudd fan. Waaye it wërsëg it nee na du ci ñee kenn. Kon defar ak bokk day waral fan wu gudd. Juróom-ñaareel ba mooy barakatun fi rizq, day barkeel wërsëg. Jokk ak bokk day barkeel wërsëg. Képp ku yor wërsëg te bëgg sa wërsëg wa barkeel, nañ cay jokk sa bokk. Waaye nag mbokk yi ngeen diglu ma, nekk ci sa biir bokk ëppale ca, man ca lu kenn mënut, te kenn du xam sa teraanga ci biir bokk ga, loolu taxul ñuy wax. Dañoo bëgg boo nekkee ci sa biir bokk, Yàlla mën la gan, defal la lum defalut bokk ga. Lépp lu mbokk ga xew la, na nga ko yëg yow. Na nga ko yëg mooy na nga ca taxaw taxawaay boo xam ne mbokk yi danañ xam ne li la Yàlla defal séddoo nga ko ñoom. Kon ku bëgg sa wërsëg barkel, la nga yor ci sa wërsëg day ci jokk sa bokk. Diw dafa tawat, mën nga koo taxawu, nga dem taxawu ko. Diw de ndeysaan dafa war a def ay analyse, dafa war a def ay rajo, dafa war a def nangam ak nangam, mënul boppam, amul doole. Yàlla mën na la gan, mën nga koo taxawu, nga dem taxawu ko. Waaye ak bari ci nit ñi, nit koo xam ne da ngay nekk ci sa biir bokk, Yàlla may la lu dul jeex, loo xam ne du jeex, alal ju dul jeex, nga yore milliard, waaye say bunt day tëje fa toll. Bu sa bokk ñëwoon ci sa buntu kër, day fekk vigile yi ci buntu kër gi, muy garde yi ñoo fay toog. Boo ñëwee dañuy laaj ba xam ndax da nga am audience. Bu fekkee ne bàyyiwul sa tur ci buntu kër ba, ne diw jox naa ko rendez-vous, heure sàngam war na fee ñëw, boo ñëwee doo dugg. Te moo ne kat yow li la Yàlla defal, mboole mbokk gi ku fi tawat mën nga ko faj, ku ñàkk ab dund mën nga ko dundal, ku rafle mën nga ko wodd, ku ñàkk fu mu dëkk mën nga ko taxaw ba mu am ko, waaye duñ la gis, duñ la gis de. Te moo ne kat bu ay équipe yi nawetaan ñëwee ne dañoo am match, yow lañ ko parrainé, nga yëkkati junni yu bari def ca. Ndax lan?
Dañuy yóbbu sa tur ci stade ba. Xam nga sa mbokk mi nga xam ne moom guddi la lay fëgg ne la man kat damaa yor ordonnance, damaa dem ñu ne ma ordonnance bi 50 000 la, nga mën a yëkkati 50 000 jox ko kooko, sa digganteeg moom la ak Yàlla, yéen ñaar yéen ñett rek yéen a ko xam, yow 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 moom Yàlla. Te doomu adama bakkanam dafa bëgg ak tagg, maanaam nit dafa bëgg ku koy tagg. Moo tax fi mu ne def loo xam ne nit ñëpp dañ koy waxtaane moo lay gën a yomb def loo xam ne Yàlla doon koy yëg. Moo tax bu équipe bi nawetaan bi ñëwee ne ah ñun kat dañoo amul match, yow lañ ko tuddee, yow lañ ko parrainé, nga yëkkati junni yu baree bari def ca. Bu promoteur bi ñëwee ne la damay tëgg làmb diw ak diw, mbër sàngam mbër sàngam lay tëgg, mën ngaa yëkkati 50 millions jox ko te doo jënd ordonnance mukk, doo fay kayitu rajo mukk, doo fay kayitu analyse mukk, doo fekk mukk sa mbokk ñàkk fu mu dëkk nga dimbale ko ci, mbaa muy rafle nga dimbale ko ci. Waaye mbërum làmb bi moom mën naa ñëw seet si la ne la damaa amul combat te bëgg nga jàppale ma ci combat bi, nga yëkkati 500 000 jox ko wala nga yëkkati 1 million jox ko ne ko maa ko jàpp ci combat bi. Ana lu tax? Bu demee ba ca stade ba, bu daanee day taxaw ca micro yi ñu dëpp ko caméra yi, adduna sépp di ko dégg, muy joobe saw tur, ñëpp xam la. Gis nga ñii ngeen di gis léeg-léeg borom alal yi, yenn ci borom alal yi, mbaa guddilu ma, yenn ci borom alal yi, da ngay gis borom alal boo xam ne ab musicien day tëgg ab soirée, mu dem banque retirer 100 millions, 200 millions, 300 millions def ci sac. Ñu ngi koy gis fii ci réew mi, ñëw taxaw ci podium bi, àdduna sépp di ko seetaan, caméra yaa ngi fi, dañ koy def en direct, àdduna sépp ngi seetaan, muy génn billet yi, ñu ne day baatare, day baatare. Te moo ne day am na ay mbokkam yu toog jàkkaarloog télé bi di ko gis, mu yor ay millions di ko baatare. Mbokkam yooyee kenn mënu caa am soxla su 2000 di faj nga teg ko bët. Benn 2000, soxla bu 2000 di faj nga dem këram teg ko bët, mënta am. Ndax lan? Bëggut a def maanaam loo xam ne Yàlla kese, Yàlla kese lay doon. Fii ci dëkk bi xam naa fi mbokk moo xam ne moom nag ab politicien la, waaye dañoo ñëw jox ko projet jàkk. Dafa am ñu ñëw ne ko dañoo bëggoon nga tabaxal ñu jàkk, ñoom am nañ plan, am nañ suuf. Waaye bi ñu ñëwee wax ko ko, mu daal di woo entrepreneur am jox ko plan bi. Entrepreneur bi bi mu demee ba seeti kii ba ba noppi, dafa ñëw ne ko kii ba de xool naa ko, terrain ba xool naa ko, waaye foofu daa ruqe, dafa ruqe. Mu ne ko kon nañ ko bàyyi. Xam nga lu mu jublu ci dafa ruqe ji? Mooy dafa bëgg buy tabax jàkka da koy tabax ci àngal, su ko defee jàkka ja dañ koy lëkkaleeg aw turam, nga xam dañu naan jàkkay diw. Su ko defee da ci amaale promotion, su ko defee ñu def ko arrêt, ñu def ko arrêt. Ñu def ko arrêt. Fooy wàcc mu ne jàkkay diw, ku dugg sare ne may ma jàkkay diw, su ko defee ñëpp xam ne yaa fi def jàkka ji. Maanaam moom loolu nit ñi di wax ci moom doy na ko, moom soxlu pay Yàlla. Te moo ne ak a bari ci jamono. Dafa mel ni ñu ngi wax ne waxtu xam naa jege na. Su ko defee kon xam naa ñu gàttal rek incha allah. Juróom-ñetteel bi mooy suruuru amwaat, jokk ak bokk day bégloo way faatu yi, ndax li anna al aba wal ajdaade yusiruuna bi silati rahim wal xarabat wal xaraba. Dañuy wax ni jokk ak bokk dafay bégloo maam yenn barsàq ak baay ya nekk barsàq.
Ndax ñoom kat ña nga barsàq, waaye nag ñi ngi jàkkaarloog ñun di ñu xool. Ndax dañuy wax ne doomu aadama buy dund ci kaw suuf, ñaari bët la yor, moom lay xoole. Waaye bu faatoo ba dem barsàq, 100 bët la yor, moom lay xoole. Kon maam Aliou Mbaye mi nga xam ne moom la ñuy defal bis bii, muy suñu maam ñun ñëpp, nañu xam ne moo woy juróom ñëpp nekkal barsàq ak mbokkam yëpp, ñi ngi ubbi seeni bët di jàkkaarloog ñun, te dañuy ñaanal de. Te ñaan yooyu ñuy ñaan nag, ñoom barsàq lañ nekk, dañoo jege Yàlla, te Yàlla ku la ko gën a jege gën laa nangoo ñaan. Juróom-ñeenteel ba mooy ziyaadatul fil mawadda, jokk ak bokk day dolli ak cofeel. Jokk ak bokk day dolli ak cofeel. Fii kenn ku ci nekk boo fi jógee ba namante namante koo sa morom ba noppi, da nga ci yéegee geneen cofeel gu bees goo xam ne amaat ngeen ko ci seen diggante. Damay gàttal rek, mooy juróom-ñeenteel bi. Kon fukkeel bi mooy ziyaadatul ajri ba'da mawti, day waral ab yool ginnaaw bu nit ki faatoo. Ndax koo xam ne day defar ak bokk, bu faatoo lépp lu la jëti ca bokk ga rek, xel yépp dana dem ci moom, te bu xel yi demee ci moom ñu ñaanal ko. Moo tax jokk ak bokk am solo. Kon Yàlla ñu ci Yàlla defal tawfeex. Jataay bi Yàlla ñu ko Yàlla defal muy jataay yiw. Jéego yi ñu fi indi ak yi ñu delloo yépp, Yàlla ko Yàlla def mu doon njëggalu bàkkaar. Suñu maam yu baax yi nga xam ne ñoo ñu teete ci diine, ndax yaakaar naa ne lii ñu defloo fii, ñi fi nekk ñépp, kenn ku ci nekk mën nga ko. Ndax ëtt bii ñu nekk di ëttub Sëñ Aliou Mbaye, ku ne xam na ne alxuraan ak xam-xam mooy baaxam. Waaw, moo tax saa at mu nekk dañuy tànn kenn ci biir njaboot gi mu ñëw taxawee ko. Kon ñun lii wàllu si wuñ ci, dañ cee bokk, ndax Alaaji Ibrahima Mbaye juróo suñu wayjur, Sëñ Aliou Mbaye jur ko, kon dañ cee bokk. Yàlla ñu Yàlla defal tawféex. Ñu sant it suñu kilifa gii ci biir, muy Sëriñ Fallou Mbaye Kurus, moo ñu jàngal alxuraan. Ndax bi ñu jógee Kokki, jaar naa ci daara, jaar naa Kokki, jaar naa Njaaréem, waaye li ma def ca daaraam ci ay at, defuma ko jenn daara. Yàlla Yàlla dëgëral taxawaayam, muy roywaay bu mat sëkk roywaay. Ndax Sëñ Fallou Mbaye, ku ko xam ku nekk rek xam nga ne moom roywaay la. Waaw, kon nag Yàlla ko Yàlla dolli wér te yàggal ko lool ci kanam ak njabootam, te njabootam gi nga xam ne ñoo ko wut ci liggéey bi, suñu borom dëgëral leen te taxawu leen. Maa ngi balu ak sama waajur yi nekk fii nag, sama yaay yi, sama bàjjan yi ak sama nijaay yi. Xam naa ne wax ji metti na lool, waaye nag dañuy labirante rek. Toog ci sa biir waajur di wax moom dafa xaw a metti, waaye nag Yàlla na Yàlla defal ñu sutura te jagal mbir yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.